Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis jone ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi, ànd ak monsieur le ministre Modou Diagne Fada, di ministre bi ñu dénk collectivité territoriale, wàllu aménagement ak développement des territoires, di président parti LDR Yeesal, di président également conseil départemental bu Kébémer. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Ñu ngi lay fay, Alaaji Assane, di la nuyu, di nuyu mbokk auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu, di amaat mbégte ak bànneex di dellu si ci émission bu mag bii nga xam ne yaa koy jiite, muy Yoon wi.
Jërëjëf, monsieur le ministre. Fan yi président Sall am na ndomba tànk bu mu la joxaat, di jëwriñ ji ñu dénk collectivité territoriale. D'abord, ban yëg-yëg nga am ak it ci yan anam la takkal gi ñeel ndomb gi amee, ndax ànd naa ki condition et cetera, pour nu ngeen jaar ba yegsi ci lu ni mel?
Maa ngi sant d'abord président de la République Macky Sall ci wéy gi mu wéy di am kóolutef ci ñun. 2019 la ñu taboon directeur général Sonacos, ñu yor ko 4 at ak genn wàll. Ñu toll fii mu tabal ñu ndomba tànk ministre des Collectivités territoriales, de l'aménagement et du développement des territoires. Mu nekk ministère bu nga xam ne bu am solo la ci wàllu nekkinu askan wi. C'est vrai, fi ñu toll ñu ngi jëm ci ay wote élection présidentielle, wante amul benn condition bu nga xam ne teg nañ ko ci. Jàpp na ne fi ñu jëm war nañ fa mun dara. Jàpp nañu tamit ne gouvernement bi xaj na soxla woon na ay nit ñu am expérience, nit ñu am jaar-jaar. Noonu laa gisee ni mu ñu dugalee. Soxla woon ni tamit xaj na nit ñu nga xam ne gën nañu nekk ndaw pour gën a mën a insuffler dynamique bu bees. Noonu laa gisee aussi teewaayu ku mel ne sama rakk Thérèse Faye wala Antoine Mbengue wala ñeneen. Ndax équipe moom buy dox ba benn jamono am ñu remplacer, ñeneen dugg, du ci wàññi dara. Day tax rek liggéey bi gën a dox.
Dëgg la. Lim la dénk liggéey la, maanaam du lu oyof. Ci l'idéal serait que effectivement ñu développer sunu gox-goxaat yi. Loolu dina bokk ci li mën a gën a suqali Sénégal. Ndakaaroo yaatu lool ci diis, yeneen pàcc yëpp tumuranke lool.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Xam nga, développement moom mënul am cim réew te gox bu nekk développé wul. Maanaam gox yëpp ñooy maasandoo développé wu, bu ko defee ñu ne réew mi développé na. Ndax bu dul loolu, da ngay gis ay pàcc yu développé, yeneen pàcc yu nga xam ne du développé. Mooy comme niñ koy gisee rek, ñi am ba doyal, ñeneen ñi amuñu dara. Te réew nag dafa war am développement harmonieux. Développement harmonieux nag, pour mu am ko, il faut ñu am système d'aménagement des territoires bu nga xam ne dafay conforme ak réalité. Te jëm naa ne ci wàllu boobu xañ na amoon na ay problèmes yu mag yu amoon ci wàllu aménagement du territoire bi Sénégal di soog a jot boppam, ak même at yi ci topp. Ndax tey boo xoolee li nga xam ne mooy banlieue bi, ni fi ndox mi di def, ni fi inondation yi di def, nga ñëw fekk yoon bu nga fu nga xam ne ndox yoonu ndox la, nga tabax fa. Fekk fu nga xam ne fii kenn war fi tabax ndax wóorul, nga tabax fa. Yooyu yëpp yaakaar naa ne ñàkkoon système d'aménagement des territoires moo tax. Mais depuis bi nga xamee ne adopté nañ plan national d'aménagement des territoires, créé yi tamit agence nationale d'aménagement des territoires, ANAT, yaakaar naa ne lu bare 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 ñu ngi koy corriger.
ANAT.
D'abord ci wàllu incohérence territoriale, ndax ñu war a bokk fii ñu boole leen fële, ñu war a def fii ñu def leen fële. Te tamit yu bare bare bari amuñu ko woon. Te tey jii am nañ plan bu nga xam ne fii ba 2035, fépp fu yoon war a am xam nañu ko, fépp fu hôpital war a am xam nañ ko, fépp fu war a am camp leneen xam nañu ko. Te loolu état bi saf ciy tënku. Maanaam état bi mënul jël def lu ko neex rek te sukkandikuwul ci plan boobu nga xam ne moo ko tëral.
Très bien.
Militaires yi rek, ñoom, pour des questions de sécurité, ñoom ñoo mën a ñëw Sàqi plan bi ne fii foo ñu def fi camp militaire parce que nangam ak nangam. Mais bu dul loolu, loolu nag dafa am solo parce que loolu dana tax bépp dëkk bu ñu tabaxaat, bépp infrastructure bu ñu tabaxaat, yu bare bari dina ko mën a moytu.
Dina mel ni tableau de bord ak kii dawal, nga xam fi nga jëm.
Ma ngoog, nga xam fi nga jëm fekk et puis kenn bañ a def lu la neex. Tey par exemple bu ñu ñëwoon, exemple boobu laa jot a jëw, ñu ne diggante Aéré Lao ak Linguère, foofu lañ tracé yoon wi, mais mënoo koo jëlee beneen dëkk jëm Linguère, mënoo koo jëlee beneen dëkk dem Aéré Lao. Foofu la tracé bi nekk. Donc tali buy am, buy boole Aéré Lao ak Linguère, di Fuuta ak Jolof, foofu la war a jaar. Même bu tali bi amagul aussi, tracé bi déjà bu nga fa.
Ok, maintenant timing bi du sa gàllankoor à quelques mois des élections de la présidentielle, ñu dénk le ministère?
Waaw.
Nga war a bàyyi say marque.
Waaw, xam nga, bon, ñun soldaaru réew mi lañ d'abord. Parce que ministre, kuñ ko fal ngay bàkku wala ngay kontaan wala ngay fecclu wala sabaru, xamoo lu ci nekk. Ndax responsabilité la, maanaam ki nga xam ne dañ ko tabb responsabilité, dafa war a leen mi tiit. Ne ah waa, man li ñu ma dénk, nu may def ba sottal ko? Tant que jëluñu ministère comme mu nekk sacerdoce, lu nga xam ne sas la. Dañ la sas pour nga seen ak sas boobu noo ciy demee, du ñu dem. Man li ma gëm mooy dénk nañ ñu ministère. Délai bi, c'est vrai, gàtt na, mais wàllu ministère amatuñ luñ ciy jàng. Ci wàllu doxalin wi, ci wàllu l'essentiel mooy ña fa nekk di dox, muy techniciens yi ak cadres yi, ña nga fa, macha Allah. Ñi ma Yàlla booleel, daje na ak ñoom barki démb coordination. Avant boobu kenn ku nekk toog naa ak yow, saytu say dossier, mais xam naa ne ñu ay cadres yu baax la ñoom. Sénégal am na de très très grands cadres. Donc soo ñëwee nangoo appui wu ci ñoom, yow liñ lay laaj rek mooy nga tracé vision, tracé cap. Équipe yi doxal. Ministre loolu rek la: amal vision, amal cap, amal sa style de travail. Li ci des nag moom, mu ngi mel rek chef d'orchestre. Bu amee ne lii laa bëgg a way, musiciens yeeg ñeneen ñi ñoo koy tëgg ba nga xam ne ku ko dégg da nga naan lii de neex na.
Harmonisé wu na.
Harmonisé wu na.
Yow amal de bons exécutants rek.
Te c'est tout.
Mais ci wàllu politique, lan moo waral demuloo ci sa famille libérale gi? Lu tax andiwoo ak PDS, nga choisir président Sall?
Waaw, xam nga PDS moom fa lañ jógee te dañu koy assumer. Président Abdoulaye Wade ci wàllu politique mooy suñu maître, ci moom lañ jàngee politique, te ba léegi tamit mooy suñu source d'inspiration. Ndax gëm nañ ne bi muy tàmbali def politique ak bi muy commencé di créer parti, jamono jooju wuti na ak jamono ji léegi tey. Yàlla dogal na nag bu ñu nee famille bi tey, famille libérale wala famille Ablaye Wade nekkatul rek ci biir PDS. Man gëm naa ne ñi nekk ak man ci famille boobu la ñu bokk, ñi ci ëpp. Gëm naa ne ñi nekk ak Idrissa Seck ci famille boobu la ñu bokk. Gëm naa aussi que ñi nekk ak Macky Sall, ñu ci bari ci famille boobu la ñu jógee. Donc tey famille président Ablaye Wade ci wàllu politique dafa xaw a tasaaroo ba nga xam ne ànd ak président Macky Sall, gisuma ci benn xeetu ne fi ma nekk du sama kër, wala boog fi ma nekk sentir ma fi sama bopp, parce que ño président Macky Sall ñoo daan toog barki dem conseil des ministres, ñooy toogaat tey conseil des ministres. Donc amul benn différence bu ci am. Te comme Yàlla dogal na ànd nañ ba fii, ba mu des tuuti. Bon, cohérence, ah, cohérence da la dul may nga def neneen.
Lu yenu maanaa.
Waaw, donc loolu mooy li nga xam ne moo ñu pousse nu ñu nañu jàppalewaat candidat bi nga xam ne moom président Macky Sall tànn na ko. Te tamit fala bu da booloo moom mooy li nga xam ne moo mën a joxe ndam. Ndax léegi réew mi tëddee na nu nga xam ne kenn ku nekk am na ñu aju ci yow. Faut que ñëpp nag ñu na nga booloo wuteendoo ndam li ensemble. Seet yi tamit bu ñu ko Yàlla mayee, nan la ñuy partager responsabilité yi ba kenn ku nekk gis sa bopp, mais aussi surtout réew mi tamit mun ci gis boppam.
Du tere ñuy wax ci démb ak wàllu jëflanteeg relation seen papa Abdoulaye Wade. D'abord, quelles sont les relations, quelles sont les nouvelles? Quelque part dafay mel ni yenn saa yi day am lu inachevé. Président Sall jëloon na ko, ñu ànd dem Masalikul Jinaan, mu rafetoon lool, mu seeti ko et cetera, mais mbir yi du am suivi. Lan mooy xew? Mbaa du politiciens yi ñoo dul bàyyi nit ñi nekk ci
Dama jàpp ne lu bari day xew te nit ñi duñ ko yëg. Ndax tey président Abdoulaye Wade, man bàyyi laa ko jàppee. Du Donc su ma ko ooyee téléphone wala su ma demee seeti ko, cëru doom la ak baay, wuteetuma fa ci wàllu politique dara. Moom tamit soxlawuma ci wàllu politique dara. Te jàpp naa président Macky Sall aussi, bu fekkente ne masalan dafa yëg ne président Wade am na tolof tolof ci genn fànn, mu taal otoom ci guddi dem seeti ko. Mais doom moo dem seeti papa, président de la République moo dem seeti ku nekkoon njiitu réew. Donc man gëm naa ne contact yi dakkul, contact yi dakkul, waxtaan wi dakkul. Ñu ngi jokkoo, ñu ngi wax. Bon, maintenant xañ na wax ja mën naa bañ a lalu si politique. Mais loolu moom biir na ma ne mu ngi am ci façon bu nga xam ne mooy bi gën, parce que du caaginu lépp rek la ñuy wax ci rajo bi.
Très bien.
Tasante woon nañu Masalikul Jinaan, événement public la, mais je crois que après le président Ablaye dem na seeti ko. Mais gëm naa ne bi mu paree tamit, ba léegi diggante baa ngi dox ci anam nu mu gën a rafet.
Mu ngi dox. Karim Wade, votre frère, amoo ci nouvelle ndax dina ñoom du ñëw wala da nga naan ma mais hélas, wax dëgg Yàlla, kooku mbëru ñeneen la. Laaj ko ñeneen.
Waa gaa Moom mbëru ñeneen la, du suñu mbër. Mais nag wax naa ko fan yëlee ci ginnaaw, mat na ay bis yu bari. Moom ci boppam jël na téléphone am woo ma. Waaw, di Eh bien, waxtaan rek, waxtaan.
Pour?
Bon, loolu laa ko mën a jàppee.
Gaw ma ni politicien dañu wootante ci neen de.
Mais li am solo
Booba xel maa ngi ca 2024.
Ñàkkul, mais li am solo, non, rapport yooyu dañ ko war a seq. Parce que pour man ñàkk bokk yoon. Tey c'est vrai bokkuñu yoon. Xëy na moom yoonam mooy moom dafa bëgg a nekk candidat. Man sama yoon tey mooy jàppale Amadou Ba pour mu fallu. Donc bokkuñu yoonu politique. Mais xam nga politique dafa gudd tànk. Li ñuy wutale tey mën nañoo boole suba. Parce que ndaw la may ndaw. Mu ngi ci langue politique yi, maa ngi ci langue politique bi. Bari na ay convictions yu bokk ci wàllu libéralisme, ci wàllu source d'inspiration boobu. Jàpp naa ne am moom tamit am na source d'inspiration bu jógee ci président Wade. Donc rafetal diggante yi pour man wàññiwul dara. Ndax nag ëllëg moom ëllëg la.
Mais gars yi duñ ko comprendre, dañuy foog ni politiciens yi dañuy def ay genre reniement quoi. Lu ñu wax tey rek, suba safaan ku ñu àndal tey, suba ñu tàggoo, et cetera.
Waaw, loolu am na ñu nga xam ne noonu la ñuy xalaate. Mais ñi xam politique dëgg, daañ xam ni politique di doxee. Politique, kenn ku nekk si ñun am na liberté nu ko neex mu fare mu langee. Parce que tey man jàppale naa Amadou Ba, mais su ma neexoon du ma ko jàppale. Te dara du ma ci fekk nag. Ndax am naa liberté ne du ma ko jàppale pour telle ou telle autre raison. Mais man maa décidé ak sama waa parti, ñu waxtaan ci kuréel yëpp daje, ñu ne nañ ko jàppale. Ni may nangoole nit nangul ma ne nañ ko jàppale. Maa ngi jàppale Amadou Ba, loolu laay nangoo aussi keneen jàppale keneen. Te du ma ko jàppee reniement. Du ma ko jàppee soppeeku. Ligne politique day am, bokk gis-gis day am. Ñàkk déggoo yi tamit dafay am. Mais ñi nga xam ne ci jamono bii, parce que politique loolu la, pour day évoluer. Man nga déggoog nit ki ci jamono ji. Ngeen dem ba si kanam 2 at, 3 at, dootu leen déggoo ci ni nga xam ne noonu la mbir yi di doxee. Bu bàyyi tamit da ngeen di tàggaloo, kenn ku nekk dem wuti.
Très bien. Na ku ne di yaa dënn daal. Démocratie nag loolu la laaj, mais fii Sénégal léegi gars yi dënn la ñuy demee.
Dañoo xamul li ci nekk yëpp rek. Parce que politique, dënn du ko def. Politique xol du ko def. Politique bopp moo koy def, raison. Mooy def politique. Koo gis mu jëlee mbir yi dënn rek, bàyyi ba mu teg ci suuf, xam ne mënul percer ci politique. Ndax politique moom dafa bari ay mbir yu nga xam ne soo jiitalul sa bopp, jiitaloo sa xel, mun ngaa def ay erreur yu nga xam ne erreur yu mag la ci mbir yi ni muy doxee.
Ngëm-ngëm nga woon ci woy nous les libéraux, Ablaye Wade ka daa wax danañ toog ci nguur 50 ans.
Ah waaw.
Yaa ngi goog gëm-gëm ba léegi, parce que yow jàpp nga ne ba tey yow ak Macky Sall ak seen wàll, vous êtes des libéraux.
Oui, mais bien sûr, Macky Sall libéral la. Même bu fekkee ne am na un passé de gauchiste, comme ñu bari ni ñu ko mën a amee. Mais tey jii c'est un libéral convaincu, comme Modou Diagne Fada est un libéral convaincu. Te li ma gëm mooy président Wade yor na 12 ans, président Macky Sall yor na 12 ans. Kii mu koy dénk yi tamit libéral la. Parce que boo nekkee directeur général impôt, ministre des finances, nekk ci nguur gu nga xam ne ci libéralisme lay réclamer wu, bu ko Yàlla may mu continuer aussi, ça va être la même chose. Donc 50 ans yi nga xam ne moom la président Abdoulaye Wade prophétisé woon, yaakaar naa ne Ñun ñëpp war nañoo mën a sóobu ci loolu. Et c'est pourquoi d'ailleurs, d'une façon ou d'une autre, il faut que les libéraux se retrouvent. Xam nga, tey da ngay xool ci biir Benno Bokk Yaakaar, ñoom li ce qu'on appelle le pôle de gauche, mooy ñi nga xam ne càmmoñ la ñu féete. Mais il faudrait que ñi nga xam ne féete wuñu càmmoñ, nekk si digg bi wala féete ndeyjoor, ñoom itamit ñu mën a booloo am lu ñuy wax un pôle libéral. Un pôle libéral à l'intérieur de Benno Bokk Yaakaar. Un pôle libéral bu nga xam ne la ko tax di jóg aussi mooy saytu wàllu idéologie. Du ñu ne rek ku bokk si pôle libéral bi da ngay dem ànd ji ak Macky Sall, wala da ngay dem ànd ji ak Karim Wade, wala da ngay dem ànd ji ak Idrissa Seck. Képp ku nga xam ne bëgg nga ànd ak ku la neex, mën nga dem nga ànd ak ku la neex premier tour. Mais par exemple deuxième tour, bu ñu demoon gis un candidat socialiste en face d'un candidat libéraux, mais tous les libéraux dañu war a dajaloo ci ginnaaw candidat libéral bi nga xam ne moo dem deuxième tour pour que le libéralisme continue à gouverner le Sénégal.
Très bien. Politique, c'est vrai que ak sóoraale, mais dama foogoon ni suñuy wax wàllu ëllëg da nga naan non, forcément moom xalaatoo beneen candidat, beneen libéral jàll bu dul seen bopp, seen mbër mi Amadou Ba.
Ah bon, man de en tout cas moom lay jàppale pour mu jàll. Moom lay tong pour mu jàll parce que moom la ma sama parti sant. Te gëm naa itam ne il a le profil de l'emploi, maanaam jaar-jaaram ak fonction yi mu exercer may na ko mu attan fonction président de la République. Bon, maintenant nit moom du mat, nit du mat. Ñàkkul ne am na lu nga xam ne war na ko gën a travailler, am na lu nga xam ne war na ko gën a saytu. Mais gëm naa ne ñi fi nekk tey wut tey, mais gëm naa ne moom il a été préparé pour cette fonction là muy fonction njiitu réew. Maintenant bu jëlee ba fégal nag ba yeneen génération yi, ah ñoom tamit waaj nag pour que 50 ans yi mat.
Yow bokk nga ci ñooñu.
Mais naturellement, musuma nëbbu ne am naa ambition présidentielle. Musuma ko nëbbu. Musuma ko nëbbu Abdoulaye Wade ci boppam, musuma ko nëbbu président Macky Sall, musuma ko nëbbu Sénégalais yi. Waaye nag man Yàlla bind na ma tey ak ràññee ak bañ a yàkkamti. Jàpp naa ne bis bu jotee rek daañu ko wane, fésal ko.
Dëgg la.
Mais dañoo jàpp ne 2024 nekkul date bi gën pour que loolu mën a sotti, moo tax ñu ànd ak président Amadou Ba.
Très bien. Xëy na ak mineel war na mën a tax ma tooñ la tuuti, mais dafa mel ni njomboor gi ci Ablaye Wade jël nga ci lu bari ci wàllu definu politique, bien évidemment.
Waaw, xam nga, waaw, moo ñu jàngal, moo nu jàngal politique. Te Yàlla daf ñoo may ñu jege woon ko lool. Bu may wax jege nag, du sax en termes de responsabilité, parce que yàgg naa ci wetam. Nekk naa député, nekk naa membre du gouvernement ci biir nguuram. Réeroo nañ ci lu mat 3 at jamono bi ma créé waar wi. Wante chance gi ma amoon mooy bi ma ko jegee te booba yoragul réew mi. Waaw, te booba sama mag yi, ñoom Idrissa Seck, ñoom Ousmane Ngom, kenn ku nekk demoon nga 5 at wala 6 jàngi bitim réew. Man nag sama njàng yëpp fi laa ko defee ci wetam.
Ci wetam.
Donc Keppaaram, jël naa ci moom doxalin.
ci keppaaram.
Ah, loolu c'est clair. Bon, maintenant même lui, bien qu'il soit mon père spirituel et tout, il n'est pas parfait. Parce que ku parfait moom Amul ci monde bi.
amul ci monde bi.
Mais gëm naa ne ku jàng ci wetam te nangoo teey, nangoo déglu, Yàlla mën na la dimbale nga def une longue carrière politique. Parce que carrière politique yi tamit, souvent dama koy wax sama gars yi, man du caagin man tey nekk naa ministre ci Macky Sall rek politicien la wala homme politique la. Il faut ñu bàyyi ñi nga xam ne dañoo nekk ministre ci Macky Sall pendant peut-être 5 ans, pendant 6 ans, pendant 7 ans, président Macky Sall jóge fi, ñoom nekkatu ci gouvernement, toog 12 ans, 15 ans, ñu leen di ko ni di dégg. Ñooñu ñooy homme politique yi. Parce que fi mu toll nii moom, boo nekkee ministre, nekk DG, nekk leneen, boo demee nit ñi topp la, boo riiree nit ñi riir ànd ak yow, mën nga jàppe sa bopp homme politique. Mais il faut loolu jeex ba nga toog 6 at, toog 10 at nekkatoo ci. Suñ kon ne di la dégg comme tey ni ñuy déggee Modou Diagne Fada, comme tey ni ñuy déggee Oumar Sarr, daañ mën a jàpp ne Yow homme politique nga.
Ah, ci loolu yow, vous concernant, vous le devez à LDR Yeesal. Gis naa ni sa gars yi daal am na kóllëre dox seen diggante te ñoom lay liggéeyale ba ci internet gi à distance, da ngay gis ni kat wóolëre waa ngi fi. Te loolu it xam naa bokk na ci li nga teg ci balance bi bi ngay dajeeg président Sall ca palais ba, ndax boo ñëwoon amoo benn ginnaaw, danaan la waaw Jaañ naka njaboot gi rek gunge la nga dellu. Wax dëgg Yàlla, kenn du la dégg ci gouvernement.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Loolu maa ngi leen koy sante, maa ngi koy sante waa LDR Yeesal. Effectivement, Yàlla dafa def mu nekk un jeune parti, parce que 2016 la juddu, mais nag un grand parti, parce que tey ñu ngi teew ci 46 départements yi, te c'est un parti structuré, très très structuré. C'est un parti aussi dynamique qui se réunit régulièrement et c'est un parti présent dans les réseaux sociaux. Am taxawaay. Mais je crois que suñu chance rek mooy ñun dañuy diisoo, c'est-à-dire man jiital nañ ma, dëgg la, mais damay nangu ne moom moo parti. Du ma dem ne ànd naag président Macky. Keroog bi ñu président Macky Sall njëkkee woo salle des banquets, ne ñu man du ma dem. Léegi nag dama bëgg ngeen jox ma mandat pour ma tànnal leen. Te fekk man boobu ba mu ñuy woo xamoo lu tax mu wooñu. Ñu bari ba jëlee carte dañ ne ko jox nañ la mandat, jox nañ la carte blanche. Man ba ma jëlee dama ne ko déet président, man mënu ko maa joxe carte blanche, mënu ko maa joxe mandat, parce que waxtaanagu ma ak sama ñoñ. Parce que ñi nga àndal aussi da nga leen di wekk. Bu ma waxoon foofu, su ma ñëwee daañu ànd ak man, mais man dama préféré bañ a wax foofu, delluwaat ba ci ñoom. Bi ma delluwaatee ba ci ñoom, waxtaan ak ñoom, fekk presse bi rëccale na ba bind ko. Ba ma demee dañ ne ma président doo ñu gën a gore, ndax yow comme nga dem nga ba fële xalaat ñu, ñun tamit jox nañ la carte blanche. Donc ñu waxtaanee ko ba tëralal suñu bopp. Ña nga xam ne ba ñuy wax bureau politique yëkkati nañ ne ànduñu ci, wala ñun dañu am abstention. Ña nga xam ne ñoom ñoo wax ne nañu dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar, nañu dem ànd ak candidat bi nga xam ne moom la président Macky Sall tànn, ñoo ëpp ñeneen ñi nangoo rangé wu. Ñun noonu la ñuy doxale suñu parti. Moo tax doo dégg ñaare ñu jël position ngay dégg am nañu bàyyeek, am nañu génn ak am nañu def lii. Ku ko def du caaginu position bi tax mën ngaa bàyyi nag pour leneen lu nga xam ne moom sa xalaat la ak sa gis-gis la ci ñi parti bi di doxale, mais doo bàyyi parce que ba ñuy wax tàgguwuñ ma wala ba ñuy wax yëgu ba ko woon.
Bëgguma insister trop ci audience ba ak président Macky Sall, mais bëggoon na am aslëf ci la ngeen fa waxtaanee. Xam naa ne aussi wax dëgg Yàlla li indi juboo tey gi foofu la tàmbale.
Waaw, mais xam nga président Macky Sall dañuy gisee assez régulièrement. Wax dëgg Yàlla, man bu ma ko soxlaa mu am jot, damay toog ak moom ñu waxtaan. Li ñuy gisee bari na trop. Li ñuy waxtaan aussi bari na trop. C'est vrai que bi ma waxee mbir moomu ci conférence des leaders, ci suba la ma woo. Waaw, ne ma Fada, li nga waxee nag, man ko ah, li ma waxee kat mooy loolu, parce que man bi may woo xaw ma lu taxoon nga wooñu. Donc jàpp naa ne delluwaat samay nit pour waxtaan ak ñoom wàññiwul dara, ñu waxtaan ci moom.
Problème bu njëkk sax mooy di woone nii ca waxoo leen li nga leen di doyee tamit.
Waaw, noonu.
Vraiment politique bi léeg-léeg tam dafa am yoo xam ni kenn du ko comprendre daal.
Waaw, mais bu ñu la defee noonu tamit nga am fulaak fayda, comme yow yaa ngi soog a xam li lay doy, mais nga maandu ci ba dem waxtaan ak sa ñooñ, Soo ko dellu si.
Sa njaboot.
Mais comme ni nga ko waxee, fi ñu jëm muy élection présidentielle 2024 du noflay. En tout cas ñi faat Benn Bokk Yaakaar nañu ko jàppee noonu. Benn góor gu mag daf may wax ne ma gis nga aw fel. Xaj na nag ñi nekk Ndakaar duñu xam fel, mais yow Waaw, mais xam nga fel.
xam luy fel.
Nee na bu la fel la jëlee, nga yor kënu, dóor ko kënu bi rek. Waaw, bu fa nekk naan naa wut ci yow, dóor ko kënu bi rek.
Wutal bu ko yéem.
Bu ko Waaw, jeex na, jeex na.
maanaam bu ko dépassé.
Alors donc ñun tamit bu ñu xeeb kenn. Maanaam li nga xam ne moom la ñu am ci taxawaay, ci man-man, nañ ko def ci wote bi pour ndam li ñu bëgg ñu am ko. Te loolu gëm naa ne lu nekk rek noonu la war a doxee. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ci war a maase. Parce que ñun défi bi ñu am, yaakaar naa mooy défi booloo. Défi booloo, bokk ndey bokk baay. Surtout nag suñu xarit, suñu soppe yi nga xam ñoo nekk biir Alliance pour la République. Parce que boo ko seetloo, parti allié yi amul boobu problème. Parti allié seen biir amuñu problème. Parti allié seen biir ànd nañu, mais biir Alliance pour la République moom, njaw des na xam mbir.
Ñoom waa APR.
Ñoom waa APR, il faut ñu gën a juboo, parce que ñoom ñooy colonne vertébrale bi.
Ah, ñoom boo wax, boo masaan wax wàllu structuration, ñu ne déet, comme ni lañ jëlee réew mi, waaye loolu lépp day feeñ tey.
Waaw, loolu feeñ.
Parti nag dañ koy structuré.
Loolu feeñ na.
Ñu xam kii kii.
Loolu dëgg la. Bon, su ma yoon nekkul ci seen parti parce que bokkuma ca, mais li ma xam daal mooy ñoom ñooy colonne vertébrale bi. Ñoom ñooy parti bi nga xam ne mooy parti majoritaire. Nañu nekk benn. Gis nga, bu ñu xamoon li ci ñàkk nguur, daañ ko moytu lu ñu man. Xañ na nag kii leen koy wax nag dafaa jaar. Ñoom bu ñu xamoon li ci ñàkk nguur, daañ fàtte seen bopp, fàtte seeni cër, fàtte seeni ego, fàtte yu baree bare bare, booloo ba jot nguur gi. Buñ ko jotee nag, bu leen neexee ñu continuer seen xeex. Mais fi mu toll nii, armistice dafa, maanaam pause dafa war a am ci xëccoo bi. Pause dafa war a am ci ŋaayo bi. Ñu xam ne lii xew xew na. Amadou Ba mooy candidat bi. Bu baaxee mooy candidat bi, su gënul mooy candidat bi. Nañ ci maase ñu jàppale ko mu jàll. Bu pare nag, nu golo xam.
Daal di boote sa doom.
Boote sa doom. Mais fi ñuy fekk ñu ngi ko ne kii jàpp ne kii bu jàllee kii lay def, kii bu jàllee lii lay demee, kii nangam ak nangam kii, nañu génn ci loolu.
Justement, ci wàllu politique sax, ku xëy sotti amul, ku ñu jàppalee fi am. Ñi nga xam ne dañ ko bëgg a wuta lay pour attaquer Amadou Ba, dis way charisme wala communication bi des na nangam. Mais ku fi deslewul woon, ñi fi falu tey ñëpp seen démb ba ñuy tàmbali, même le président Sall mi nga xam ni seen mentor la ñu bari ci ñoom, yaa ngi dégg ba ko Ablaye Wade doon néewal te naan waaye di ko ree, naan maa ngi dajeeg moom fii ca lam doon ree moo ko daan. Donc loo yooyu ay lay la rek, mais ak ku booloo rek am ndam.
Xam nga, booloo gi mooy maanaam candidat bu ñu mënoon tànn ci ñoom, ci ñun, ñu mën la génneel ay limites, ñu mën la génneel ay faiblesse. Mais ay faiblesse dañ koy travailler.
Ku ko amul ci
Dañ koy liggéey. Kenn ñàkkul bu dul woon lii, bu dul woon ak lii. Mais boo xamee ne lii mooy sa faiblesse, da nga koy liggéey, da nga koy travailler, da nga dem a dem a dem ba loolu jeex ci yow. Man jàpp naa ne valeur candidat Amadou Ba, boo xoolee jaar-jaaram, boo xoolee fi mu jaar yëpp, boo xoolee tissu relationnel am, nga xool expérience d'homme d'état bi mu am. Maintenant li ci des dina ñëw. Waaw, li ci des dina ñëw. Li xale yi di wax naan charisme, naan caaj, naan nangam, yooyu yëpp dina ñëw, parce que c'est sur le terrain que yenn expérience yi di agsi. Te politique complémentarité la. Bu amul lii, mais Modou Diagne Fada est un homme politique, il est à côté de lui. Bu amul lii, keneen est un homme de ceci, il est à côté de lui, parce que politique équipe la, complémentarité la, waaso yu dajee la, dëkk yu dajee la, xeet yu dajee la. Loolu mooy def équipe. Parce que tey benn équipe rek mënu fee taxaw ne ah, man de région sàngam rek laay duggee, damay wër Sénégal, dama koy jël, du dem. Il a une équipe nationale. Il a une équipe compétente. Dans son équipe, moom le candidat Amadou Ba, am na ñëpp. Donc lu mu manqué la rek, boo jeexee ci biir gars yi, da nga fekk ko am. Donc nañu boole yëpp rek, ton ko mu toog. Bu toogee, ñu continuer ci suñuy activité ak suñuy yitte ngir gën a bokk ci ñi nga xam ne ñooy tabax réew mi.
Ñenn ñi boo leen di dégg ñuy développé, da ngay xam ne ndekete tur rëy fi ne rek, mais amuñu xam-xam bi, parce que ku am xam-xam, réew mi toll fenn fi, ñoom ñu toll fenn fi, tu as l'impression que mesurer wuñ les enjeux.
Tout à fait, tout à fait. Malheureusement, impression boobu man am naa ko bu ma dee dégg ñenn ji wax, wala boog sax am na ñoo xam sax waxuñu. Mais li ñuy def ci suuf moo gën a garaaw. Te waxuñu. Effectivement, da nga naan mesurer wuñ enjeu yi, wala bokk ak coxor tuuti dugg na ci, wala bokk ñàkk gis-gis dugg na ci, wala boog ñàkk bëgg sa bopp dugg na ci. Parce que bu fekkee ne mbir tey bu daanoo, ñu ne yow yaa daanu, bu jógee taxaw, ñu ne yow yaa jóg taxaw. Am na nekkin bu nga xam ne ak taxawaay bu nga xam ne loolu nga war a am. Maanaam nañu fóot xol yi te ñu xam ne Yàlla sotti na. Tey li may chance Amadou Ba ba président Macky Sall tànn ko comme candidat, mais ba mu commencé dessiné wu yàgg na. Ndax ba mu commencé dessiné wu mooy ba mu supprimer poste premier ministre, di tànnaat premier ministre, tànn ko. Ba mu koy tànn premier ministre booba, ñi doon xëccoog moom ñëpp tey ñu ngi foon, mais moom la tànnoon premier ministre. Ba mu koy tànn premier ministre tamit, xañ na moom Amadou Ba li mu jàppoon wala li Sénégal yu bari jàppoon Mooy président Macky Sall day wut troisième candidature. Mais mu nekk ci ak moom. Président Macky Sall dem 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 ba waxam jot, mu wax ne du wut troisième candidature, mu fekk fa. Mais tombé mooy waral ay gaaf. Donc choix logique la. Mu ngi mel ne rek comme nu li ñu def, ànd ci nguur ba mu des 3 weer, 5 weer, 6 weer. Boo fi ne coupe ne yaa ngi wuti leneen aussi. Mais loolu incohérence la.
Voilà, pour nga yey nit ñi du yomb.
Pour nga yey nit ñi du yomb.
Du yomb.
Donc loolu mooy mbir mi.
Modou Diagne Fada la ñu àndal, monsieur le ministre mi ñu dénk collectivité territoriale ak aménagement ak développement des territoires, di président conseil départemental bu Kébémer. Monsieur le ministre, sànq ñu ngi waxtaanee wàllu sa digganteeg président Sall. Am na ñu def jàngat ci wàllu politique ne boo gisee effectivement mu gën la jox bopp, yokk ndomba yi, dafa bëgg ku ko contrôler Thierno Lo ci Daaru Musti. Loolu yow loolu politiquement loolu ngay wax.
Thierno ci lu mu nekk, ma jàpp ne Thierno ngi ci Benno ba léegi.
Ah d'accord.
Man loolu laa jàpp.
Xëy na da doon sóoraale fàtt yoon, on sait jamais, comme léegi Lu ne ñoxor njaay kenn ànd ak mbooloom dem.
bon. Déggaguma en tout cas officiellement beneen position bu jël lu dul nekk si Benno, parce que ba léegi président conseil d'administration wu SENTER la. Kon pour le moment loolu la ñuy jàpp. Non, jàpp naa ne non, xalaatu président Macky Sall romb na foofu, parce que man li ñu Yàlla may du rek Daaru Muxti, du rek département Kébémer. Am na lu ñu Yàlla may ci biir Sénégal gépp. Amul benn dëkk booy dem te LDR Yeesal mënulu faa andil ay voix yu baree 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 bari. Parti bu demee ba am ay maires yu bari yu nga xam ne ay maires yu Yeesal lañu, am ay conseillers municipaux ki conseillers ruraux yu nga xam ne tey bu ñu leen doon xayma ëpp nañu 800 jëm 900 conseillers, am ay adjoints au maire, am ci diaspora bi, am fépp. Yaakaar naa ne bu ñuy soxla surtout loolu moo tax ñuy soxla, ak ensuite expérience bu nga xam ne suñuy nit ak suñu waa parti ak compétence bu nga xam ne am nañu ko. Donc sóoruñu ñu rek pour Pour benn gox.
benn gox.
Ensuite, écoutez, c'est normal aussi, parce que département Kébémer bi ma dëkk, bi may milité, depuis l'avènement du président Macky Sall, mu ngi soog am ministre, ñu ngi fay soog a tabb ministre. Te waa département Kébémer dañ ko yàgg a Joytu, dañ ko yàgg a kaas, et cetera, et cetera.
yàgg a laaj.
Donc yaakaar naa ne su ko président Sall defee, benn injustice la quelque part bu mu corriger. Ndax boo nekkee ci région Louga, léeg-léeg nga dégg fa ñaari ministre. Linguère, léeg-léeg nga dégg fa ñaar wala ñetti ministre. Ñu bokk ak ñoom région bi te ñun mosuñu dégg ministre, te ñu digaloo ay tool, comme ni ko xale yi di ni ko nit ñi di waxe. Bu yàggee day mel ne dañu et cetera. Donc jàpp naa ne te gëm li ma gëm aussi mooy tànn gi ñu tànn, tànn ñu ngir suñu jëmu bopp donc, mais tànn ñu aussi pour l'ensemble des 19 communes yi nga xam ne ñoo nekk département Kébémer, parce que ñoom ñëpp ñoo ko daan joytu. Te li ñu jox yi tamit muy collectivité territoriale, jàpp nañu ne war nañ cee mën a dimbale gox yi nekk ci Sénégal yépp, war nañ ci mën a jàppale maire yi nekk ci Sénégal yépp wala président de département yi nekk ci Sénégal yépp. Te loolu nag boo koy dénk itam, dénk ko un homme politique bu nga xam ne déjà moom élu local la. Parce que nag man naw naa trop pal googu ñu ma palaat ma jiite département Kébémer, parce que ba ma koy njëkk di jiite muy 2014, booba PDS laa nekkoon. Waa PDS wóolu ma, def ma tête de liste, ma gagné département bi devant Benno Bokk Yaakaar. Ñu tollaat ci 2022, waa Benno Bokk Yaakaar wóolu ma, ma gagné waat département bi ci turu Benno Bokk Yaakaar. Donc loolu tamit misaal la, misaal. Donc loolu du nekk lu nga xam ne dañ koy, donc élu local la. Ñu dénk ma élus locaux yi. Bon, jàpp naa ne suñuy jàmbat xam nañu ko. Mais daal gëm naa ne pal gi moom du rek pour benn nit wala déedéet. Yaakaar naa loolu moom d'ailleurs nit boobu.
C'est parce que da nga am base daal. Ci gàttal nangu nga ni am nga ginnaaw.
Waaw, am na ñu nga xam ne moom ba léegi wóolu nañ ma. Base nag du doy. Maanaam homme politique munu cee am lu doy. Foo fekk homme politique mu ngi dox. Mu ngi gën a
Waaye mënu ko, waru koo mën a ñàkk nag, parce que am na homme politique yoo xam ne ñoom kese la de, boo leen déggee ci rajo yi nga foog ne.
Waaw, xam nga loolu Ñun suñu waa bopp, ñun homme politique yi, maanaam ñun ñoo war a def suñu ndëpp.
Amul kenn ku ànd ak ñoom.
Man dama gëm ne réew mu nga xam ne dañ ne 18 millions d'habitants la. Nga bëgg fee créer 300 partis, ay caaxaan a ngi ci. Bu ñu ne woon parti bu mënta bokk ci élection, parti bu existé, élection jot, locale wala législative, duggoo sax ci benn coalition, nañ la génne, kon ñu bari daañ génn.
Ñëppay
Su ñu ñëwoon parti bu nga xam ne Doo def réunion bureau politique, doo def réunion comité directeur, nañ la génne, kon ñu bari ñu génne leen. Ba ñu leen parti yu nga xam ne yow sa siège sa kër la, ah, présidente femme bi sa soxna la, responsable des jeunes bi sa doom la, nañ leen génne, kon ñu bari génn. Donc toilettage boobu tamit, il faut ñu àgg fa pour que ñu joxaat politique ses lettres de noblesse.
Mënta ñàkk.
Mais dañoo toll fu nga xam ne moom am na ñu jël politique yor seen sac de man chef de parti la, moom la ñu def métier, di wër bureau yi, di wër grand place yi, di dem di ñëw. Te gëm naa ne politique warul doxee
Warul doxee noonu. Monsieur le ministre, ànd nga ci ñu waxtaanee lu jëm ci toxal élection yi. Am na xalaat bu ci Boubacar Camara jiital jibal fan yi. Sénégal nag moom ay waxtaan yomb fi, da ngay wax dara rek ñu daal di fel sa gémmiñ, alors que dañ naan ay démocrate la ñoo ci démocratie la ñu nekk. Débat bu ne warees na ko mën a poser ci wàllu réew meeg lu ko soxal, sans pour autant ni ko gars yi di songe. Suñu débat toujours dafay violent, suñuy position di violente, et cetera. Est-ce que waree su la gën a ni nga ko waxee sànq, ñu jiital ne politique bopp la, du doole?
Waaw, xam nga, le directeur général Boubacar Camara chef de parti la, ci réew mi la dëkk, am na droit joxe xalaatam. Man vraiment dama koy nangul mu joxe gis-gisam.
Et ses arguments peut-être yu mu war a.
Waaw, maintenant gis-gis nag boo ko joxee, da ngay teg ci taabal ji ay argument, ay firnde, ay éléments yu nga xam ne dina may képp kuy déglu mu mën ko apprécier dans les meilleures conditions. Maintenant man Benno Bokk Yaakaar laa bokk. Man tey CEP bi ma bokk, conférence des leaders bi ma bokk, conseil des ministres ba ma bokk, musuñu waxtaane loolu. Suñ xel musul dem ci loolu. Ñun moom li ñuy liggéey mooy nu ñu organiser élection février 2020 24 yi ba mu jàll ci jàmm et que suñu candidat gagné.
24.
Maintenant nag yoonu politique dafa sori. Mbir moomu Boubacar Camara teg ci taabal ji, waxtaanee guñ ko ci conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar. Waxtaanee wuñ ko ci benn instance Benno Bokk Yaakaar. Donc pour le moment man foofu laa ci mën a yem.
Oui, c'est responsable. Mbiru Ousmane Sonko, dugalaatam gi am déet ci liste électorale yi, tëj gi ñu ko tëj, beddi gi, élection yi, et cetera, ban xalaat nga ci am yow? Am nañu jàpp rek ne ñoom souvent ñoom li ñu gis rek mooy da ngeen di beddi mbër bu ngeen ragal.
Waaw, xam nga, bon, d'abord mbiru Ousmane Sonko, père de famille la. Dafa yore ay soxna. Jàpp naa ne kuy nit dong doo ko yéene li ko dal dal ko ko. En tout cas man politique wu ma noonu, du ma rek nit ki bokkuñu xalaat, bokkuñu gis-gis, na ko safaan dal, na ko lu metti dal, déedéet. Parce que dama koy xalaat sama bopp, xalaat sama njaboot, samay soxna, samay am di jàmm. Bon, mais bu loolu jàllee, gisewuma ne dañuy beddi mbër pour que mbër mi bañ a teew. Damay jàpp ne bu fekkee Yàlla dafa doog na nekk mbër, Yàlla may la, parce que effectivement am na lu ko Yàlla may ci wàllu mobiliser ay nit, wàllu mobiliser ay jeunes. Mu wane ko ay yoon, ñu dem élection présidentielle, nga jël ñetteel, am yaakaar ne bu ñu delluwaatee ci élection yi man ngaa yore, nga am ci yaakaar, sa ñooñ am ci yaakaar. Ku mel noonu moomatoo sa bopp, du lu la neex def, du fu la neex dem. Parce que gëm naa ne su du aussi lu la neex wax. Dama ne du lu la neex def, du fu la neex dem, du lu la neex wax boo tollee foofu. Donc ñett yi ma wax daanaka moom moo ko tënk.
Ci gàttal da nga ko bëgg a wax ni ko daal moom moo tooñ boppam.
Moo tooñ boppam. Te nag kenn warul mere kenn. Ñi far ak ñoom moom waruñoo mere kenn ku dul moom ci boppam. Ndax taxawaay boobu, taxawaay bi mu waroon am, mat gi mu waroon am moo manqué. Damay man parfois dama naan gis nga, te loolu jànkat yi wax ñu, gis nga réew du am mukk njiit yu du am mukk lu dul njiit yi mu mérité. Réew njiit yi mu mérité rek lay am. Dafa am fu nga xam ne dama jàpp ne Yàlla ci boppam moo wane maninam, parce que xaj na moom bu fekkee ne ji li ñu wan lépp moo doon jikkoom, bu nekkoon suñ bopp réew musiba am. Donc quelque part man noonu laa koy jàppe. Donc bu demee maintenant nag ba wax lu mu warta wax, ba def lu mu warta def, ba dem fu mu warta dem, ba ay procès fekk ko fa yu ko booleeg ay nit ndax wax na leen lu mu leen warta wax, wala bokk lu ko booleeg yeneen nit ndax dem na fu mu warta dem, Bu ko fa fekkee ba loolu gàllankoor ko, ba loolu tax moom mu wax ay wax yu nga xam ne kenn rafetluwu ko, ay ñoñom yi tamit di wax wax ju nga xam ne kenn rafetluwu ko, ba lii dal ko ci, jàpp naa ne moom moo ko teg boppam. Donc nekkul lu nga xam ne état bi ci boppam moo jël ay procédure, moo jël ay lii teg ko ci. Dafa jaar fu nga xam ne waru fa jaar, yoon dal ci yoon dam ci kaw.
Très bien, gis-gis la bu safaano en tout cas ak ñoom bi ñu gis quoi, surtout ak la décision récente du juge bi nekk Ziguinchor ak it position bu Sénat am ci wàllu intégration ci liste yi. Ñoom ba tey ñu gis rek ne voilà.
Waaw, mais xam nga.
Ay pexe noonu rek la.
Xam nga, déedéet, man xam nga juge Ziguinchor bi nga xam ne moo dafa jël benn arrêté nañ ko dellowaat ci liste yi. Mais li muy firndeel rek mooy réew mi ak lu ñu mën di wax, am na juge yu nga xam ne ñoo moom seen bopp. Ndax nag ñun ñi nga xam ne dañoo far benn bokk yaakaar, lañ doon xaar ci juge ba du loolu de. Ñun lañ doon xaar ci juge ba mooy mu dëggal ne mënul jël parrainage. Mais dëggalu ko. Donc léeg-léeg ñoom bu leen décision de justice arrangé, ñu ne juge bi baax na. Su leen décision de justice arrangé wul, ñu ne juge bi baaxul. Nit nag warul mën a doxee ci lu mel noonu. Te li juge bi jël mu ne lii la, ñu dem DGE, DGE ne du leen jox parrainage. Ñu delluwaat, mu ne du leen jox parrainage. Tey Sénat génn ne nañ leen jox parrainage bu fekkee ne yoon terewu ko. Invité, maanaam joxul ordre, parce que Sénat mënul jox ordre, daf ne dafa invité ñële. Bu fekkee ne yoon may na leen ko, mu jox leen parrainage. Xam nga lu muy wan? Li mooy suñu mécanisme démocratique ñu ngi fonctionner. Parce que Sénat ka fa nekk, président de la République ko fal, ña fa nekk noonu. Kon bu ñu amee sañ-sañu ne ñoom lii la ñu gisee, rendre ko public te dara fekku leen ci. Suñu mécanisme de contrôle, de surveillance et de démocratie mu ngi dox. DG aussi fi mu taxaw mooy justice am na, dëgg la, tribunal Ziguinchor am na lu mu wax, mais agent judiciaire de l'État dafa def pourvoi en cassation. Bu defee pourvoi en cassation, loolu mooy njaw des naw xambeen, maanaam dogal bi mujj wàccagul. Ndax balaa dogal bi mujj wàcc, il faudrait que suñu pourvoi boobu ñu saytu ko ba dëggal li koy wax wala ñàkk dëggal li koy wax. Tant que loolu amul nag, jàpp naa ne DG fi mu taxaw dina fi jafe jafe génne.
Ah, bëggoon naa ñu gën ko yaatal parce que ñoom ba tey it ànduñ ci gis-gis boobu. Jàpp nañ ne loolee warta mun a tënk kilifa yi ngir ñu jox ko ay fiche de parrainage am. Mais malheureusement 1 ba 3 minutes, xaw ma 5 a des. Ñu wax ci situation université. Ablaye Diop mu ngi may liyaar des na 10. Université Cheikh Anta Diop Dakar ak yeneen université Sénégal yi, étudiants yi ne nañ leen ubbil seen daara ñu jàng. Yaa xayti mu laana ca wax dëgg yàlla aussi wax nañ dëgg, nañ leen ubbil ñu jàng. Vous avez été étudiant, situation bi est-ce que comprendre nga ko?
Waaw, man nag xam nga, c'est vrai que gëj naa université, gëj naa topp la fay xew. Comme ni ko waxee, j'ai un passé de dirigeant d'étudiants. Yaakaar naa sax d'ailleurs li ma gën a forger, loolu ci la bokk. Mais ça va faire bientôt 30 ans ma gëj université.
Mbir yi changé na boobu ak léegi.
Depuis loolu rek yaakaar naa benn xarkanu université moo am, yeneen étudiants ñoo am, yeneen problème ñoo am, et cetera, et cetera. Mais li ma jàpp ba jàpp ko mooy autorité académique wala autorité gouvernementale amuñu benn intérêt wax ne université dañ ko war a tëj te amuñu fu ñu ko wékk, wala université waragut a ubbi, parce que université recteur, autorité rectorale yi wala autorité universitaire yi wala gouvernement bi, mais ñoom ñoo war a saytu njàngum xale yi. Ñoom ñoo war a saytu xale yi am seeni diplôme, parce que ñooñu nga xam ne ñooy jàng foofu, peut-être y a un futur président de la République, y a de futurs ministres, y a de futurs députés. Donc benn réew mënul jël décision rek damay nasaxal njàng mi, amul sens. Maintenant nag étudiants yi mën nañ ne nañ ko ubbi ci gàpp bi, ñu ne ko non, nañu xaar ba gàpp bi, parce que déjà tout le monde sait que les années académiques à l'université dañoo roofaloo.
Y a aussi le point de vue des professeurs. Seeni sëriñ tam nee nañ ko ubbi.
Waaw, seeni sëriñ mooy li moo am nañ ci droit, ñoo tam syndicat la ñu yore, te xañ na toog lu yàgg jàngale wooyu tamit baaxul ci koy def recherche, baaxul ci ko nga xam ne da nga bëgg, da nga bañ a désapprendre. Kenn ku nekk tamit boo sañoon li ngay fayeeku mu lew la doom. Donc ñoom itam li ñu taxaw mën nañ leen ko nangul. Mais li ma xam daal mooy ñi leen coiffé ñoom ñëpp, muy état bi, amul benn intérêt ne université dañ ko war a tëj Te fekk booba moom possibilité ubbi ko ba ñëpp mën a jàng. Donc heure bu gàpp bi jotee, mais daañ ubbi université yi.
Très bien. Immigration clandestine, xale yi fàq yi dem rek, vraiment bu yàggee boo moytu sa naatango ministre ba ca Espagne wala Italie dina la woon na la: mais monsieur Diagne, lu xew Sénégal? Vraiment li xew ak lu ko mën a sabab nag, parce que souvent ñun dañoo bari lu ñuy layal ay mbir, ku nekk na nga ko gisee, mais ku ne xam nga it ni urgence nag am na pour waxtaanee mii mbir nag. Wax dëgg Yàlla, bu ñu la waxee ay junniy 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 doomu Sénégal teeri nañ ca Barcelone ak et cetera, loolee mat naa waxtaanee.
Waaw, loolu moom lu doy waar la. Xam nga phénomène bi jaaroon na fi ba mu mujjoon mu dal. Dal gi mu daloon xaj na moo taxoon ñëpp rek am xel ne mbir mi dal na, mais malheureusement tàmbaliwaat na. Man nag émigration clandestine, ni ma ko jàngate mooy ñun ñëpp ñoo ci am part de responsabilité. C'est vrai que phénomène day am, ñu bëgg ko wékk lépp ci gouvernement bi, ci état bi, mais ñu bare bari bu ñu jël bateau bi wala bu ñu dem Nicaragua, tàggu nañ seeni waajur wala tàggu nañ seeni nijaay wala tàggu nañ ñu leen jege. Te mag nag am na lu nga xam ne war ko seetaan. Man de du ma seetaan sama mbokk mu ne mu ngi te ma mën ci dara. Mas nañ ma wax sama benn doom de bu ne woon bu ñu ne woon day jël gaal gi, ma woo ko ba mu ñëw fii, doom la ci man. Ma wax ko la ma ko wax, yaakaar naa la ma ko wax dégg na ko. Bu parents yëpp defoon noonu, gëm naa ne mbirum gaal gi dina wàññeeku. Benn ñaareel bi aussi, yow bu fekkee ne mën ngaa jël 5 millions pour dem Nicaragua, maanaam xale bu mën a dajale 5 millions pour dem Nicaragua, boo toogoon Sénégal gii investir ko ci dara, moo xam mbay la, moo xam njaay la, moo xam oto la, moo xam lu ma di doon, nga jàpp ne doo ci mën tedd. Mais ñoom jàpp nañu ne ndax am na ñu nekk États-Unis di photo wu, di statut, di waneewu, ñu jàpp ne ñoom ña nga ca la leen neex wala ñoom ña nga ca bànneex. Bu ñu demee ba àgg nag, ca la ñuy xam ne li ñu doon gis ci photo ak image yi bokkul ak la fa nekk. Man tey am na ñu nga xam ne ñu ngi immigré Italie wala leneen, seen dépense su kër maa ko yor, te pourtant ña nga fa. Donc yëf yi demewul comme ñoom diñ ko njorte. C'est vrai que nag maintenant.
N'empêche que nag y a un problème ci wàllu xëy. Nekkoon nga jëwriñ juñ dénk ndaw ñi, problème xëy am na ci ndaw ñi.
Xam nga loolu dëgg la, loolu kenn nattaliwul ne problème mu xëy am na ci ndaw ñi, ndax li ko def yi tamit c'est très simple. Sénégal bu njëkk, njàng mi daa amoon fu mu tolloon, mais depuis ay at ñu ngi investir ci école primaire yi, di investir ci collège, di investir ci lycée yi. Le nombre de bacheliers quadruplé wala boog quintuplé. Kenn xamul léegi ñaata bachelier mooy génn. Pourtant yokk nañu université yi. Man ba may jàng, université Dakar ak bu Saint-Louis mu amoon. Tey Thiès am na université, Sine Saloum am na université, Kolda sax ñu ngi fay jàngee. Am na ñu nga xam ne ci internet bi, université virtuelle ci la ñu nekk. C'est vous dire que état mu ngi jéem a topp, mais rythme bee fort. État mu ngi jéem a topp de nombre de bacheliers, nombre d'étudiants, nombre mu ngi koy topp, mais ni muy doxee moo yéemu. Gis nga man tey su ma demee ci dëkk, ma traversé heure midi wala une heure, traversé lycée ba, élèves yi génn, dama naan waa man lu may wute nguur ak lii nuñ koy lijjantee.
Dëgg la.
C'est un fait qui est là. Maintenant il faut que nit ñi comprendre aussi ne état mënul wutal ñëpp xëy, ñëpp toog seen ginnaaw bureau, ñëpp toog seen ginnaaw bureau di liggéey. Loolu état amu doole jooju. État li ban mooy accompagner, taxawal ay instrument, te quand même ay instrument am na. ANPEJ am na, DER am na, FONGIP am na, FONSIS am na, ONFP am na, 3FPT am na. Ah, dem nga sax léegi ba ci département ak région
Est-ce que c'est à la mesure de la forte demande là?
Voilà, mooy li ma la wax nag. Mais dem nga sax ba ci région yi, département yi, ñu lay taxawal ay pôle emploi. Donc ñu ngi dox. Mais tey boo demoon France, ñu ne la chômage baa ngi fi, te ñooñu ëpp doole foofu. Nga dem États-Unis, ñu ne la chômage baa ngi fi, malgré réew yooyu ni ñu amee doole. Donc nañu comprendre d'abord que jeunes yi d'abord nañu jéem a duglu ci li ñuy wax auto emploi. Jàng naa, am naa sama maîtrise u nangam, naa seet lu ma def, lu ma mën a liggéeyal sama bopp, di ci gagner sama vie, di ci dundal sama njaboot.
Justement, nga baal monsieur le ministre, ñu taxaw ci wàllu auto emploi boobu. Ñi jot a nekk ci dara di ci yëngu sax, Léeg-léeg dañ leen di fitnaal ci wàllu liggéey bi, duñu la bàyyi nga liggéey. Ñoom ils trouvent, ñoo ciy jot a dégg parce que dañooy liggéey ak ñoom askan wi. Booy def de la communication de proximité, da ngay dégg souvent nit ñi ak dañuy jàmbat juuti gu bari geeg.
Impôts yi.
Bund xalalaat gi, impôts yi, boo tegee fi ñu yëkkati la, et cetera. Foofu tamit, parce que nag politique du macro kese de, il faut que ngeen dellu à la base, xool lan mooy coono bi dëgg.
Xam nga li ngay wax ci wàllu informel bi, comme buy ñuy teg table fii, ñuy teg table faa, ñuy gis nga dëkk boo dem, presque am na informel. Mais tey boo demee Tugal, ni ñu organiser seen informel, parce que tamit informel du caaginu rek fu la neex teg, fu la neex jaayee. Dafa am mbedd yu nga xam ne war nga faa jaay, am mbedd yu nga xam ne waroo faa jaay. Benn ñaare bi aussi, auto emploi, soo di taxawalee sa petite et moyenne entreprise, am nga sa ñetti liggéeykat, yaa ngi am ay revenu di leen fay. Mais il faut aussi nga nangu di fay ay impôt nag. Parce que tamit impôt yooyu, yow joxoo ko pour état bi, da nga ko joxaat sa bopp. Parce que ci la ñuy jël wuti ndox, ci la ñuy wuti leneen, wuti Waaw, mais
impôt yi yanu maanaa. courant bi également bañ a diisee nee ni finalement tu ne t'en sors
Courant bi, xam nga courant bi moom, facture yi cher na, mais.
Pour les industries kay moo gën a tax may xam yi liggéey ci quand même du yomb.
Waaw, mais non, mais Mais xam nga industrie aussi, lépp mu ngi aju. Xam man yor naa industrie. Bis bu nekk maak seen la ñu daan giita ngaas, ndax facture day jot. Man weer bu jot danaa leen fay 70 millions. Ñoom dañuy bëgg, damay am ay arriéré nag. Mais ñoom dañuy bëgg weer bu jot nga fay lu ëpp loolu. C'est normal, parce que ñoom tamit il faut ñuy recouvrer pour mën a doxal. Mais courant moom cher na, dëgg la, mais yaakaar naa tranche sociale bi, ñi nga xam ne maanaam ñoo néew doole, laaluñu leen. Mais borom barke yu mel ne Alaaji Asan yi nag, ah.
Loolu ak tooñ la.
Bu ñu seeni facture fu mu jaar di xaw a yokk tuuti.
La toute dernière question, damay interroger politicien bi. Yanu na maanaam à quelques mois des élections ngeen di yokk nii rek, am na ñoo xam daal ils n'ont pas compris, dañ naan waa ñii ñoom.
Déedéet, maanaam dafa fekk taawu, xam nga taawu yi xal nga taaw ko rek. Taawu ko rek. Mais bu yàggee nag da nga teg ci suuf. Parce que bu moytuwul, du yem rek ci lakk digg loxo bi. Mais dina lakkaale leneen ak leneen ak leneen.
Nga wane endurance sax.
Non, mais endurance la ñu wane.
Ba ci kanam.
Non, endurance la ñu wane. Xam nga, il faut que nit ñi aussi nangu parfois, parce que dafa bari facteur exogène yu nga xam ne dañuy intervenir ci mbirum courant ak mbirum électricité. Amul lenn lu nga xam ne dañ koy tabax ci réew mi rek te guerre Ukraine du ci dépendre. Que guerre bii ñuy commencé am diggante Israël ak Hamas, bu jàggee tuuti indi aussi ay njeexital ci yokkaat yi. Donc on ne vit pas en vase clos forcément. Am na ay facteurs yu nga xam ne suñu biti réew la ñu nekk, ñoo ñuy indil aussi parfois ay tooxi doona. Mais li am solo rek mooy yaakaar naa ne gouvernement bi, bépp produit bu mu mën a subventionné, ma nga ca. Bu dee mburu, bu ñu waxee cher na, am na ci wàll gu nga xam ne gouvernement moo koy fay. Bu dee courant bi, bu ñu waxee ne cher na, bu gouvernement bi deful woon li mu daan def, mu gën a cher. Essence bi, bu fekkoon ne gouvernement bi amul lu mu ci jàppee, mu gën a cher. Maintenant nag, est-ce que gouvernement bi si attan na di subventionné, di subventionné, di subventionné, di subventionné ba kañ? Parce que à un moment donné tamit, boo teggiwul, mën naa yàqaat yeneen secteur yu nga xam ne tamit secteur yu am solo lañu.
Très bien. Nataal bii nga defal àddina bi nga xam ne ci lañ ne ci biir ak tolluwaay léegi économiquement surtout ak guerre yeeg yooyu, jar na Sénégal jot na ñu politiquer neneen ci wàll yëpp, pouvoir comme opposition, di xool wax ji, di ko rafetal, di gën a démocrate, di gën a xajoonte et puis di gën a aller vers des convergences ngir l'intérêt général.
Xam nga, tolérance, ñu dañu jàpp ne vertu libérale la, mais gis nga, tolérance ñëpp la war. Il faut être tolérant. Tolérance nag du leen lu dul ki muy kii wax. Xam nga ne yow même boo jàppee ne ay waxu nax sax nag lay wax, am na droit wax ko, nangol ko ko. Mu wax ko, nga dégg ko. Yow nga wax sa waxi nit. Waaye nag doo ne ko yow waxi nax sax nag doo fi waxe.
Doo ko fi waxee.
Déedéet, bàyyi ko mu wax ko. Mais su waxee pare, yow nga wax sa waxi nit. Parce que yéen mun leen a atte seen bopp. Xam nga ku leen di atte? Ki leen di déglu.
Ñuy déglu ñuy
Te ki leen déglu mooy électeur bi. Bu wote jotee, moom mooy sànni kartam.
Très bien, monsieur le ministre, RFM mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, di kontaan ci émission bi, di nuyuwaat suñu mbokku auditeurs yi. Lu ci dëng nañ ñu ko jéggal, lu ci jub Te baax. Yàlla nañ ko bokk.
Amiin. Monsieur le ministre Modou Diagne Fada, yore wàllu collectivité territoriale, aménagement ak développement des territoires, président conseil départemental bu Kébémer, di président parti LDR Yessal, moo nekkoon gan geek émission Yoon Wi. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Ile Samba dogata